Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Bokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi suñu kilifa yi toog, di kilifa yi soxna Astu mi ubbi daara ji fii ci suñu gox bi, di leen siyaar, siyaar boo xam ni dañ koy tibbee ci suñu xol, ndax soxna si gox bi mu ñëw, bi mu ñëwee dafay fekk ay jàngalekati alxuraan. Mën nañ cee lim ki doon taxawu liggéey bi, sëriñ Mouhamadul Fadilu Diop, ak rakkam ji ñu feggool, sëriñ Achan ak sëriñ Ababacar Diouf. Bi mu ñëwee wax ñu li mu bëgg a def, ñu sant ci lool nag. Kon yéen ñi ay kilifaam, ñi ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm fii ci Kër Sëñ Ñaan ak diggante Ndaamaat ak Touba Mosquée, ndax quartier yu tase la. Xanaa samay kàddu fi ma koy yëkkati jëmale, ndax sëriñ Fallou mais lañ bëgg bu ñu noppee, moom it soxna si wax ko ni mu bëgg a doxalee programme am wala ni mu koy yaatale, mu jël kàddu gi. Fi ma koy yëkkate jëmale mooy gox bi mu ñëw samp fi daara alxuraanul karim, te fekkoon ñu fi ñu di ci liggéey subaak ngoon, guddi ak bëccëg, ndax ñun ñu ngi jóge ba njaareem def fi daara, dëkk feek njaboot gi. Sëriñ Fallou mais ñoom it, ñoom ñëpp njaareem lañ doon jànge. Soxna si nag bu doonee kenn ci njabootug borom daaru ak njabootug borom Touba, ñëwaat ci suñu biir taxawalaat fi daara, suñu borom dañoo defal tawféex joo xam ni balaa ñi muy jàngal si seen njaboot di sant, ñun ñi fi fekk ñuy jàngale alxuraan ñoo war a njëkk a sant Yàlla suñu borom, ndax li ñu nekkoon doon ndigal day mel ni moom mi nga xam ne moo ñu ci fekk ab soññe la ci ñun bu baax, ndax day sëtu borom daara yi, muy borom daaru ak borom Tuubaa. Kon nag soxna Astu, ñu ngi lay siyaar bu baax te di la dalal jàmm fii ci quartier Kër Sëñ Ñaan Jóob. Te képp kuy dégg sama kàddu te ne ci koñ bi, war ngaa jéem a génn si te bàyyi xel bu baax lii ñu tax a teew fii, muy ubbi daaray alxuraan, muy liggéey bu metti nag boo xam ni képp koo xam ni suñ borom defal na la tawféexi nga nekk ci ndimbalul Yàlla rek moo la ci mën a bàyyi. Waaye ni ko sëriñ Alaaj Njaay Seex Ndindi waxee léegi, su dee koom mu ni gàññi, yaakaar naa ñu bëree bëri ubbi nañ daara, buñ ci seen loolu dañuy mujj tëjaat ko rek dem seeti laneen. Su ko defee kon day njëkk a xam ni moom day jihaat, moom soxna si, ni ko sëriñ Saliou indee woon ci njëlbeen, jihaat ji gënoon naa tar, waaye nag jihaat jii muy jihaat lu mënta ñàkk la ci njaboot gi, rawatina ci wàllu jigéen ñi. Kon képp koo xam ni yaa ngi dégg suñu kàddu te yor doom ju mat a jàng alxuraan, daara yi ñu yoroon ak daara ji soxna si ubbi ci barab bi am na ak wuute. Wuute gi mooy daara internat la joo xam ni xale bi ñu fay joxe dañoo bëgg mu féete ci biir daara ji, ñu di ko jàngal alxuraanul karim, di fas yéene mu wattu ko, di ko yar yarub lislaam. Lépp loo xam ni jukkoy nit ku baax la, wala nit ku yiwee, wala lépp loo xam ni nit dana ko rawee moroomam, fas yéene nañ ko jëmbat ci biir gone gi, ci biir daara ji. Kon nag képp ku ko dégg, surtout ñi nga xam ne suñ borom daf leen a defal tawféex yi, am wërsëg woo xam ni mën nañoo jël seeni doom yóbbu fa, la ca war ñu di ko def, loola moom jërul yeexe. Daara ji nag bu ko soxna si ubbee, mën nañ ni gox bee tax, waaye dëkk bépp tax wala réew mépp tax, ndax bari na fii ñu ma xam ñu jëloon seeni doom di ko yóbbu daara internat, ndax internat rafle gum rafle woon ci koñ bi, di ko joxe Dakar, ñii Louga, ñii Ndar. Loolu am naa ci lu ma leer nañ ñi. Am na ci ñoo xam ne sax ci ñun la ñuy jaar, ñu tegtal leen fañ koy jëme. Kon nag li ma waxoon ni sant nañ Yàlla ci soxna si ubbi gi mu ko ubbi fii, Day bari waxtu wu nekk ñu koy saytu ak ñu bëgg a dugal seen doom ci internat, rawatina internat bu mel ne internat bii ñuy door, te loolu gisuñu woon fu leen doy. Kon nag bu ñëwee ba ci suñ biir, jukkoom doy ñu, jëmmam doy nu, ay kilifaam doy nu, liggéey bi muy liggéey doy nu. Kon ñun danañ am tegtal ak preuve yu wóor ni daara ji ku fi dugal sa doom la nga ci bëgg da nga ko ci am. Kon li ci ëpp solo, Serigne Saliou, mooy soxna si ñi ngi koy dalal jàmm, di leen xamal ni fii mu ñëw du fi am lu ko metti, du fi tumuranke, di ko wax kilifaam yii. Ndax ñun ñi fekk njabootuk Serigne Touba lañ, ci sëti mag ñi lañ, te it ñun ñëpp mën nañ ni ci keppaaru Serigne Saliou lañ jóge samp fii ay daara. Kon nag bi mu dikkee, waxuma la sax ñu def ko suñu kenn, waaye suñu kilifa lañ koy def ngir li mu laal ci borom daaru ak li mu laal ci Xaadimu Rasul. Kon ñu ngi koy dalal jàmm, di dalal kilifa yëpp, di siyaare mboolem kilifa yi fi teew nag ak niti daara yëpp. Suñu kilifa Serigne Malick Diop mi ngi fii suñu ginnaaw, ak Serigne Ibrahima Gueye suñu wëllëre jànkatu xasaayid. Yéen ñëpp ñu ngi leen di siyaare. Kon daal Serigne Fallou, kàddu yi dama ko ci doon tënk di woowaa koñ bi yëpp. Serigne Dame, yow laa koy jox mission boobu. Xam nga fi mbooleem kilifa yi fi génn di dem ak a ñëw te ittewoo daaray internat, ñu xamal leen ni bis ni ko tey ñun am nañ daara joo xam ne dootuñu ko jëggaanee fenn, ndax sëtu borom daaroo ngi nii ci suñ wet. Daara ji suñu daara la, lépp lu ca yellu ci taxawu daara ji ñun la war, waaye lépp lu ca yellu ci encouragé njaboot gi ñun la war. Kon nag soxna si, bëgg ñoo guddal, ñu joxaat Serigne Saliou rek. Su ko defee Serigne Fallou mais la dëkkal nii te moom it mu yor daara, su jëlee kàddu gi fu soxna si bëgg mu jëmee ko fe ci programme bi, mu gën ko yaatal bu baax a baax. Ñu ngi leen di jéggalu bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyób islaam, di leen ziar, di leen balwaq, di leen balaq, di leen ñaanal jàmm te koy sàkku ci yéen, te ñaan Yàlla mi am jàmm te kum ko defal nga am ko, Yàlla na Yàlla dolli nu jàmm. Di bég ci jataay bi lool, di nuyu kilifay jataay bi, Serigne Modou Hawa Balla Mbacke moom Serigne Bassirou Anta Niang ak Serigne Cheikhouna Mbacke moom Serigne Hamzatou, ñu jotalal ma nuyooyu ci mboolem mbokk yi fi teew yëpp. Di nuyu sëñ Malick Diop lu bari, sëñ Saliou Niang nuyu nañ la, di ziar mboolem mbokk yëpp. Di nuyu soxna Astu mi nga xam ni moo woote bis bu tedd bu mag bii, ubbi daaray alxuraan fi joo xamante ni daara la joo xam ni bari na lu ñuy ubbi daara, bari na daara ju ñuy woote, waaye ju mel ni ji nag moom bariwul. Ndax njàng mi wax nañ ko, waaye li ci ëpp solo mooy yar bi. Yarub taalibe la ñuy yar ci ñoom. Kiw bi daara ji sëtub borom Daarul Muxti la, sëtub Cheikhul Xadim la, yaari wàll yépp la. Kon lii mu def nii, dañu ni sëta di maam, ku weddi laajal kaani, maam jëkku jur sët baa ko gën dib kaani. Ay maamam lii la ñu xamoon. Ku xool soxna Jaaretullahi, ku xool maam Astuwaalo, ku xool soxna Maymunatul Kubra, mag ñooñee lii la ñu xamoon. Te loolee rek moom la soxna Astu delloo siwaat. Kon nag na ci ñëpp jàpp ci daara ji, na ci ñëpp jàpp, ndax yar bi lu am solo la. Njàng mi xayrul, waaye yar bi dara melul, te da leen di jàngal, di leen yar yarinu taalibe. Te lii du gan ci moom. Soxna si naka jekk nii rek noonu la mën a masa mel. Am na bis ma ànd ak soxna Roqayut, fekk ko ca kër ga mu teg ay xale di leen ijjil. Ma ne ko lii de nii la sa maam ya doon def. Kon nag ndox ku tey bi mu ubbee lee waa koñ bi daara, kon koñ bi war nañoo xam bu baax liñ leen fi teen bii ñu leen gasal, ba tax jëlati doom fii di ko yóbbu fenn di wuti ngir moo sàkku xam-xam dootu ko jar. Ndax li ñu soxla ci xam-xam akub yar, soxna Astu insha allahu taala dana leen ko defal. Soxna si, li nga ubbi ak bismillahi rahmaani rahim, Yàlla na nga ko dox ak alhamdulillahi rabbil alamin. Soxna si nag sant na ñëpp, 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 bokk yeeg xarit yeeg wala yeeg yëpp. Damay bañ a guddal ndax sëñ Modou mooy ki yore cant gi di ko yëkkati di ko jotal. Kon sëñ Modou, dañ lay jëbbal kaddu gi, nga yëkkati kaddu soxna Astu jëme ci bis bi ak ñi fi teew ak kilifa yeeg yëpp. Kon sëriñ Modou Mbacké moom sëriñ Bassirou Anta Niang moom la ñuy jëbbal kaddu gi, mu indi kaddu yi nga xam ni moom la soxna Astu waroon a indi, mu mottali jataay bi, ndax waxtu wi dafa xat te it daa mel ni timis jaa ngi bëgg a jëkk. Kon sëñ Modou, bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin Wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaan wa tamkin. Mbokki jullit yi fi teew, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ mi nga xam ne mooy waajuru Soxna Astu Mbàkke, ci turu Sëriñ Seexuna mi nga xam ne moom itam mooy kilifaam, ci turu Soxna Roqiyatu Mbàkke mi nga xam ne mooy waajuru mu jigéen. Ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp, di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban, di wax di sant Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo ñu may soxna si di ubbi daara ji, di daara Wakana Haqqan, ñu tudde ko, mu tudde ko maamam Soxna Maam Faati Daam Jóob. Ñuy ñaan Yàlla, sëriñ bi nee na muy ñaan Yàlla sunu Borom mu ubbee ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggalee ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Xam naa li aju woon ci téere bu tedd bi muy Alquranul Karim, li ci aju woon a wax lépp, daanaka Sëñ Fallou Ndiaye daanaka wax na ko, waaye dana am lu tuuti rek loo xam ne sëriñ bi ci boppam, moom mi nga xam ne moom lañ yaakaar, andi na ko ci njariñul Alquran, ñu mën koo yóbbuloo bu baax. Bu ko defee ñu door a joxe kàddu yi. Kon doy na sëkk taggu sunu Borom subhanahu wa taala ci làmmiñu ki nga xam ne mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom mu waxal boppam ne xayrukum man taxallama alqur'ana wa allamahu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ki gën ci yéen mooy ki xam Alquran di ko xamlewaat. Loolu rek doy na sëkk ñu mënoon ci yem. Wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wa ma yantiqu anil hawa, lu mu wax rek Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala moo ko wax. Kon bu dee xeet wi ñi ci gën mooy ñi jàngale Alxuraan di ko jàngalewaat, kon tagg woowu rek doy na sëkk ñi jàngale Alxuraan yóbbu mën a jàpp ci loolu. Waaye téere boobu di Alxuraanul Karim, inna haazal qur'aana yahdi lillati hiya aqwam. Téere boobu mooy téere bi nga xam ne moo mën a wommat jaam bi, moo mën a wommat doomu aadama ji jëme ko ci yoon wa gën a jub, mu yoonu siraatal mustaqim. Tibyaanan li kulli shay'in wa hudan wa rahma wa busra lil muslimin. Moom rek moo mën a teg jullit bi, moo mën a teg doomu aadama ji ci yoon wi gën ci moom, muy fii ci àdduna ak alaaxira. Kon ñi jóg di sonn ci Alxuraan ak di bëgg a ubbi daara Alxuraan, dañoo bëgg a bokk ci ñi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne ñooñ Yàlla, ñooñ sunu Borom yi mooy ñooñ Alxuraan yi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne ahlul Qur'an hum ahlullahi, ñooñ Alxuraan yi ñooy ñooñ sunu Borom. Kon ku bëgg a bokk ci ñooñ sunu Borom yi, ku ci bëgg a bokk, na nga bokk ci ñooñ Alxuraan yi. Loolu sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon. Sunu yaakaar ju tedd ji di Seex Ahmadul Xadim radiyallahu anhu, moom mi nga xam ne moom rek la ñu yaakaar, mu wax ne qiraatuha kansi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni ladallaahi sa sidqi. Nee na jàng Alxuraan de, nee na moom mooy ay koomam, mooy ay màngasinam, mooy ay darajaam, mooy tedd ngaam. Nee na dëgg gi mu am ci Yàlla suñu Borom, yaqin ji mu am ci suñu Borom, nee na Alxuraan moo ko ko jox, moo ko tegtal ba jox ko ko. Daal di wax ne it man bàyyiwuma fi lu ñu doon ci alal, bàyyiwuma fi ay wurus, bàyyiwuma fi xaalis, bàyyiwuma fi lan, li ma fi bàyyi mooy Alxuraanu Karim. Bi xidmatil quraani wal hadis yusbitu laa bi sahabin mawrusi. Sëriñ bi nee na ci liggéeyal Alxuraan ak wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na loolu mooy ndonoom. Nee na moom bàyyiwu fi ndono lu ñu doon ci wurus, bàyyiwu fi xaalis, bàyyiwu fi lenn, waaye Alxuraan la fi bàyyi, bëgg ko koy ndono. Kon ndonol Sëriñ Tuubaa nag, bu ñu ne moom la fi bàyyi, jàpp naa ne kon képp koo xam ne bokk nga Sëriñ Tuubaa, loolu moo war a doon sa ndono, moo war a doon sa liggéey. Sëriñ bi wax ne kansil kitaab wal xulum wal hadis laa jamhu fiddatin wala jamhu sahab. Sama koom nee na mooy Alxuraan, mooy xam-xam yi, mooy hadis, waaye du ca gënu alal ju may dajale. Loolu kon yaakaar naa lu leer la. Kon ñun ñu yaakaar Sëriñ Tuubaa, kon yaakaar naa loolu moo war a doon suñu dëgër lay ci Alxuraan. Wax it ne kullu muridin bihi yaluus fal yudim tilaawatan li xayri sikrin xat wusin. Képp koo xam ne nam ngaa jóg jëm ci sa Borom, sëriñ bi moom bu dee murid bi, jullit yëpp lay waxal, xëy na xaas sa jullit murid bi la, waaye xam ma nag jullit yëpp la. Mu wax ne képp koo xam ne kii nam ngaa jëm ci sa Borom, na nga wéeru ci Alxuraan di ko jàng, mu nekk sa sikkar, mu nekk loo xam ni mooy sa wird woo xam ne moom ngay def. Kitaabun asiisun laa yuraahi abidun wa yatluhu illa waxtawa al fath wal xurba. Nee na képp koo xam ne bëgg ngaa jege sa Borom, na nga jàpp ci Alxuraan. Képp ku bëgg jege sa Borom, na nga jàpp ci Alxuraan. Alxuraan boo ci jàppee, nee na mooy sa ubbiku, mooy sa lépp. Kon yaakaar naa ne loolu lu am solo la.
Man xara alquran it min asan amin xat xultu sal xal bi min nii mutmain. Nee na képp koo xam ne bëgg ngaa am dal xol, képp koo xam ne bëgg ngaa mucc ci ay lor, nee na na nga jàpp alquranu karim. Ala bi zikrillahi tatma'innul xulub, loolu sunu borom moo ko wax. Képp koo xam ne bëgg nga sab xol di dal waxtu wu ne, coono yi metti yi ak tiitaange yi ak njàqare yi, nee na képp koo xam ne bëgg nga cee mucc, sëriñ bi nee na na nga jàpp ci alquranu karim. Li xaari alquranu xifsul baax yi wa xismatul baax yi mahal itlaax. Nee na képp koo xam ne bëgg nga kaaraange, bëgg nga wattu sunu borom, nee na na nga jàpp ci alquranu karim. Képp koo xam ne bëgg nga Yàlla sunu borom di la wattu, nga am kaaraange ju dëgër, sëriñ bi nee na jàppal ci alquranu karim. Rabiha habdun yaqra'ul qur'ana walil jinaani laa yura sam'ana. Sëriñ bi nee na ëllëg yowmal xiyaam, buñ taxawee taxawaay bis penc bu màgg bu rëy boobu, maroo nit ñi jànkoonteeg mar wu metti, jànkoonteeg njàqare, nee na njàqare loolu ku ci bëgg a mucc, nee na na nga jàpp ci alxuraan, bu boobaa sa bénéfice lay nekk. Nee na ajrul la si yellul kitaaba yan moo wasiituhoo dunya wa uxraa yusma. Nee na ku bëgg a yëkkatiku it ci àdduna ak àllaaxira, képp koo xam ne bëgg ngaa yëkkatiku, bëgg nga sa daraja kawe, nee na na nga jàpp ci alxuraanul karim. Loolu sëriñ bi moo ko wax. Sëriñ bi wax ne it képp koo xam ne bëgg ngaa mucc ci saytaane, bëgg ngaa mucc ci texee di, nee na na nga jàpp ci alxuraan. Qiraatul quraani amnun min lahin wa min saqawatin wa min makril muhin. Sëriñ bi nee na képp koo xam ne bëgg ngaa mucc ci pexem seytaane, bëgg ngaa mucc ci iblis, nee na na nga jàpp ci alxuraan. Fa tuuba li abdin yaxbudullaha rabbahu bi tartiili quraanin azimin yaqil karba. Nee na képp koo xam ne bëgg ngaa texe, bëgg ngaa jege sa borom, bëgg ngaa jaamu Yàlla, nee na na ngay settantal alxuraan. Boo ko defee, nee na da nga mucc ci musiba yi, da nga mucc ci balaa yi, da nga mucc ci lépp. Moom sëriñ bi it nee na woon lim ko lëranteeg sunu borom, nee na alxuraan la. Kóllëre gi dox digganteem ak sunu borom, nga xam ne moom la fasanteeg sunu borom, nee na alxuraan la. Uhaahidullaha ala axsil kitab bi xidmatin lil Mustafa babi sawab. Sëñ bi nee na kóllëre gi dox sama digganteeg sunu borom, nee na mooy alxuraan. Nee na zahara li ana ihtisaaman bil kitab wa bi hadisil Mustafa wa sawab. Nee na li feeñ te wér te muy dëgg, nee na man de alxuraan ci laa jàpp, mooy sama buum, ci laa dëgër laayoo, ci laa def lépp. Jaxaltu kitaabullaahi wirdi, nee na alxuraan it mooy sama wird, mooy sama wird. Wa abtaxi bi tartilihi ma situ isaara li abban. Nee na alxuraan it mooy téere bi nga xam ne mooy sama wird, mooy li nga xam ne ci lay sàkkoo lépp loo xam ne bëgg naa ko ci sunu borom, ci alxuraan laa koy sàkkoo. Nee na alxuraan mooy ay kënoom, mooy ay def li muy défendre ñi jëm si ci moom, nee na ci alxuraan la koy defar. Wa madaafihi lati biha an fi layda wa biha yuxaaribuni hanidun xaasidun. Kitaabun bihi it narju minallahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra minal karbi. Nee na alxuraan téere boobu mooy téere bi nga xam ne yërmande ji ñu yaakaar ci sunu borom, mucc gi ñuy yaakaar ci sunu borom, muy mucc ci musiba yi ak balaa yi, nee na alxuraan rek mën na ko mën a jox. Kon loolu la Sëriñ Tuubaa wax. Daal di wax ne it xam-xam bi gën ci xam-xam yi ginnaaw wéetal Yàlla sunu borom, nee na alxuraan moo ci tege. Wa afdalul hulumi bil itlaaxi tawhidu rabbina ala ittifaax wa ba'duhu tafsilul qur'aani summa hadiisu xalu daymaan. Gis nga li mu wax, alxuraan mooy ñaareelu bi nga xam ne boo wéetalee sa borom ba pare, li ci tegewaat mooy téereb sunu borom bi nga xam ne mooy alxuraan. Nee na loolu nga settantal ko xam-xam. Wa afdalu zikri kitaabullaahi, nee na li gën ci tudd Yàlla, li gën ci wird, nee na mooy téereb Yàlla bi sunu borom. Nee na ànd ak di ko settantal. Kon loolu yaakaar naa ne bu dee waxi Sëriñ Tuubaa, ñun ñi nga xam ne Sëriñ Tuubaa rek mooy suñu lépp, moom lañ yaakaar, yaakaar naa kon danañ war a gën a jàppaat téere bu baax a baax. Xam naa dafa guddi, kon léegi li ñuy wax rek, ginnaaw bu loolu amee ba noppi nag, waajur yi ñu ngi leen di soññ ci daara ji nga xam ne soxna Astou ubbi na ko fii ci koñ bi. Sëñ bi wax na ko léegi ne wax ne moom incha allahu dañ ko jàppale bu baax a baax, téye ko. Loolu it sëriñ bi mi ngi leen koy ñaan, yéen ñi nga xam ne yéen fi nekk ci koñ bi. Sëriñ bi nee na doomam la, Sëriñ Bassirou Anta Niang mi nga xam ne moo fi nekkal borom Daaru Muuti, nee na mi ngi leen di ñaan ngeen téyel ko ko. Nee na mi ngi leen di ñaan ngeen sàmmal ko ko ba lépp loo xam ne lii bëgg na ko ci liggéey bu tedd bu mag bii mu bëgg, Yàlla sunu borom defal ko ko. Waajur yi nag am ngeen responsabilité, ndax Yàlla sunu borom moom moo wax ci alxuraan ne: yaa ayyuhal lazina amanu xoo anfusakum wa ahlikum naaran. Yàlla sunu borom dafa wax ci alxuraan ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, na ngeen fegal seen bopp sawara, fegal ko seenu njaboot. Mu mel ne dañ ko laaj ne ko nu ñuy fegale suñu bopp ak njaboot gi sawara, mu ne da ngeen leen di yar, jàngal leen. Kon daara ji, soxna si mi ngi xam le ne daara yar la ak jàngale. Ñaar yooyu nag dañoo nuróotu, bokkuñu, ndax nit mën naa jàng ba noppi te ab yar du ci ànd, waaye daara ji daara yar la ak jaare jàngale. Kon responsabilité la ci waajur yi, noonu ko Yàlla sunu borom waxee, ngeen fegal leen sawara, fegal leen musiba yi nga xam ne moo am ci àdduna bañ mën cee mucc. Loolu nag ngeen yóbbu leen ci daara yi, ñu jàng, ñu yar leen, loolu rek moo leen ci mën a muccal. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne: kullukum raahin wa kullukum mas'ulun an rahiyatihi. Képp ci yéen ab sàmm la, képp ci yéen borom responsabilité la. Responsabilité mooy li la Yàlla dénk, njaboot gi nga xam ne moom la Yàlla sunu borom dénk, nga war leen a jàngal, war leen a yar. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di dénk yéen ñëpp, ngeen fob seen njaboot, dugal leen ci daara alxuraan yi, di leen yar, ndax loolu mooy li nga xam ne moo leen mën a jëriñ àdduna, moo leen mën a jëriñ alaxira. Yaakaar naa oustaz, kon comme dafa gàtt rek, yaakaar naa dañuy yemale foofu. Alxuraan daal mi ngi noonu li ci sëriñ bi wax. Xamle xale itam dafa nekk lu am solo, ndax dafa nekk loo xam ne lépp loo xam ne saxal nañ ko ci Ci xale du mën a dañ mukk. Gis nga ñu wax ne inna taxlima sixaari, inna taxlima fi waxti sixaari kan naqsin fil ahjaari. Boo xale boo ko jàngalee lépp loo xam ne saxal nga ci moom rek, day mel ne loo rëdd ci aw doj la, du dañ mukk. Kon ñi gën a mën a sonnee mooy xale yu ndaw yi nga xam ne moom la. Kon soxna Astu ubbi na daara joo xam ne daara yi ñu tàmbalee ci 6 at la ba jëm ci kaw, ñooñu dafa bëgg a jàng. Loolu it am na benn borom xam-xam bu mag boo xam ne xam-xamu nituk àdduna la, mu ne woon: wan ma sa 6 ati xale yu jëkk, moo wan la ya ci des. Yaakaar naa loolu lu am solo la. Kon te sëriñ bi wax ne fa kullu man baadara waxta sixari ilal xuda istara waxtal kibari. Képp koo xam ne jóg nga ci sa waxtu ndaw jëm ci njub, jaar ci yoonu siraatal mustaqim, sa waxtu mag da nga ko noppalu. Yaa ayyuha sibyaanu la tastaxilu anil huda wa bil hulumi istaxilu, fastaxilu bil xifsi wa tilaawa wajtanibu majalis saxaawa. Loolu tam yaakaar naa ñu ñëpp jàng nañ ko, sëriñ bi moo ko jàngal. Kon daal mbokk yi, daara jaa ngi noonu, ubbi nañ ko fi, soxna si ubbi na ko fi, noonu ko sëñ bi waxee léegi rek. Moom niñ ko waxee léegi, koo xam ne kii sa maam ci wàllu waajur wu jigéen Sëriñ Tuubaa la, sa maam ci wàllu wu góor sëriñ maam Cerno Ibrahim la. Yaakaar naa ne kon bu ubbee loolu du nekk loo xam ne lu yéeme la. Dañ koy ñaanal Yàlla sunu borom mu dëgëral ko. Sëriñ bi nee na mi ngi leen koy dénk, comme nañ ko waxee, moom la ñuy baamtuwaat, mi ngi leen koy dénk bu baax, ngeen jàppale ko ci daara ji ba nga xam ne fi la bëgg àgg mu àgg fi. Kon daara ji Yàlla nekk daara joo xam ne Yàlla na wuy aw turam, wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'minin. Yàlla na ko sunu borom dëgëral, Yàlla na sunu borom def jàmm. Ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom mu sàmm ñëpp. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Xam naa li ñu bindoon bëggoon ko wax bari na, waaye comme nag dañuy njëkkante waxtu wi rek, duñu mën a wax lépp. Xam naa ñu ngi leen sant di leen gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi nuyu mbokki jullit yépp ak mbokki taalib yi, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk, di ñaan Yàlla sunu boroom wépp yiw woo xam ne mi ngi koy séddale ci bis yu màgg yi, Yàlla sunu boroom sédd ñu ci te sédd ci jullit ñépp. Gannaaw loolu, ñoo ngi nuyu soxna Astu Mbàkke, di ko sant bu baax ci liggéey bi nga xam ne moom la taxawal, muy daara joo xam ne dañu fay jàngal ak di yar njaboot gu jigéen. Loolu nag di lu am solo, ndax kenn ku ne xam ne ne jigéen bu ñu ko defaree rek defar nañu askan wi, ndax nit ki bu ñëwee ci àddina ci loxoy jigéen lay njëkk a jaar, feneen fu muy dem mu doog faa dem, waaye ci loxoy jigéen lay nekk, jigéen a koy tàggat, moo koy xamal lu bare bari. Kon nag bu fekkente ne defar nañ aw jigéen, def ci ñoom alxuraanul karim, def ci ñoom diine, rawati itam ñu def ci ñoom yarub sëriñ bi muy ak taalibe, yaakaar naa ne loolu benn liggéey gënu ko rëy, benn liggéey ëpp ko solo. Kon nag soxna si, ñi ngi koy sant ci taxawaay boobu, di ko ñaanal bu baax sunu boroom dimbale ko te jàppale ko ci barke maamam, ba li mu ci yéene ak fi mu ko bëgg a àggale yépp mu àggale ko fa ci barke sëriñ bi. Di soññ bu baax mbokki taalibe yi yépp ñu jàpp ci te jàppale ko, ndax kenn ku ne xam ne ne daara dafa nekk lu jafe. Képp ku yor daara xam na ne am na ay jafe-jafe yu bari yoo xam ne da nga koy jànkonteel bu fekkente ne jàppale wuñ la, bu fekkente ne dimbale wuñ la, rawati nag bu fekkee daaray jigéen la, ndax jigéen dafa laaj saytu boppam boo xam ne liñ ciy def lépp ay jigéen ñoo ko war a def, te ñooñe itam des leen di taxawu ñu doog a mën a def loolu. Kon daal ñoo ngi ñaan mbokki taalibe yépp ñu jàpp ci daara ji te xam ne képp ku ci jàpp rek sa bopp nga ko defal. Liggéeyub lislaam la, liggéeyub sëriñ bi la. Ñu ci soññ ñëpp, di ci woo ñëpp, rawati ñi nga xam ne ñoo dëkk ak moom fii ak ñi nga xam ne ñoo bokk ci kër fii mu bokk, muy kër sëriñ Amsatu Mbàkke ak kër sëriñ Abdou Lahad ak taalibe yépp, na ñëpp jàpp ci daara ji. Loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne moom laa ci doon wax, di ko sant bu baax, di ko soññ, ndax lii yombul. Bari na ñoo xamee ne ni seeni itte ak seeni naal ci leneen lay jëm. Kon nag moom bu fekkente ne itteem ak bëgg-bëggam yépp da ko jëmee ci li nga xam ne mooy alxuraan, loolu wares na ko cee kañ, wares na ko cee sant bu baax, ñaanal ko, di ci am yaakaar bu baax nag, ndax sëriñ bi kenn defut lu ëpp solo ci dëkkam bi toog fii di ko jàngaleel alxuraan.
Ndax wax nañ ne loolu bokkoon na ci ay naalam, bokkoon na ci ay mébétam yi nga xam ne da ko yéene woon a defal boppam. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi ci, kon yaa jàpp nañ ne yaa ngi wutu sëriñ bi ci loo xamee ne nii ittey boppam la, bëgg-bëgg boppam la. Kon nag noo ngi ñaan Yàlla suñu Borom defal ko ci ndam, defal ko ci tawfiq ba mu àgg foo xam ne ëllëg dañ fi dajewaat di ubbiwaat yeneen daara, mu yàkkaliku law ba yiw wi àgg ci ñëpp. Jërëjëf.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.